Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ci guddik talaata gile. Mbokk yi nag, liñ ci gën a fës mooy asamaan su dal la ñuy nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp. Tuuti taw nag dinañ ko séntu ci guddik tey gile, waaye tamit ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ci boori bëj saalum réew bi jàpp boori diggu réew mi, maanaam diggante Sine Saalum jëm ba boori Tamba. Mbokk yi, diggu bëccëg gi jant bi moo fi gën a fës, ba tax na tàngaay bu tar la ñuy nemmeeku ci réew mi. Ñu xoolee ci dugg ci xuus ci leeral xibaar yi, dañuy gis suñu animation satellite dana wane asamaan soo xam ne dana xaw a leer, dana am tuuti niir, waaye niir yi joxe taw nag dana des diggante Guinée jàpp boori bëj saalum réew mi jëm bëj saalum ak penku. Ba tax na sax guddi tey gi le mbokk yi jëm nag ba ëllëg ci suba, ñu ngi séntu asamaan su bëri niir lool ci diggante Casamance, waaye tamit Sénégal oriental, maanaam Kédougou, Tambacounda, waaye tuuti ci boori Sine Saalum jëm diggante Fatick, Kaolack ak boori Kaffrine. Li des ci dëkk bi nag asamaan si dana xaw a leer, daanaka biddéew yi ñoo fi gën a bëri ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow. Ba tax na sax tey ci guddi gi ñu ngi séntu ay taw yu néew diggante Casamance jàpp Sénégal oriental, waaye tamit ci digg réew mi, ma rawatina boori Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Température yi dana xaw a dal ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar, 25 degré lay doon jëm ba 26 degré ca boori Podor ak Linguère. Température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca Kédougou, 24 degré lay doon, waaye 27 degré mooy température bi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ci diggante Ndakaaru, Mbuur jàpp boori Ndar, waaye tamit ci penku réew mi diggante Matam ak boori Bakel. Mbokk yi, ëllëg asamaan si dana wéy di dal, jant bi nag moo fi gën a fës, ba tax na dana tàng, dana tàng lool mbokk yi ci diggu bëccëg gi. Température dana dalee ci 38 degré ca Podor, waaye tamit ca Linguère, 37 degré ca boori Matam. Muy ñetti gox yooyu le foofu la température yi di gën a kawe: 32 degré ca boori Ndakaaru, 33 degré ca Thiès ak Mbour jàpp boori Ndar, waaye tamit faw 32 degré ba 3 ci boori bëj Saalum jàpp boori Kédougou. 33 degré ba 6 la ñuy séntu ci diggu réew mi diggante Fatick, Kaolack, Kaffrine jëm ba boori Diourbel ak boori Tambacounda. Waaye mbokk yi, li gën a fës ci xibaar yi muy ëllëg dana wéy di ami niir ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi, dana wéy di ami niir ci boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw, ay taw yu néew nag lay doon ànd ak dënnu, waaye tamit asamaan su niis diggante Tambacounda, Kédougou, waaye tamit ci Sine ak Saloum. Foofee asamaan si dana bëri niir lool, moo tax na dañ fa séntu ay wis wisal. Mbokk yi, ci tënk li mooy xibaar yi. Asamaan su dal lay doon ci gox yu bëri ci réew mi, dana am tuuti taw nag yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci diggante Casamance jëm ba boori Kédougou, Tambacounda, waaye tamit ci Sine ak Saloum ci guddik tey gi, waaye tamit ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi. Teewul nag diggu bëccëg gi dana tàng lool mbokk yi, rawatina ci boori bëj gànnaar penku. Li ma doon xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Ba ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci suñu plateforme digitale yi, maanaam ci Facebook, X, waaye tamit Instagram, YouTube ak www.anacim.sn. Dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaar météo, jërë ngeen jëf.